TSTV lay bëgg way, moo di seen bi lay jotalal, ànd koog Ahmad liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. TSTV lay bëgg way, moo di seen bi lay jotalal, ànd koog Ahmad liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. Mboolem soppe jàpp leen, xam ne kii liggéey la mu yor, ku ci ngëb dangay liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. Mboolem soppe jàpp leen, xam ne kii liggéey la mu yor, ku ci ngëb dangay liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. Man de jàpp naa ba dër ngir ne mooy liggéey bi fi gën, ngëptu leen ci ngeen liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. Man de jàpp naa ba dër ngir ne mooy liggéey bi fi gën, ngëptu leen ko ngeen liggéeyal Seydi Mbay Abubakaru. Yéenem yépp de mooy liggéeyal këri diine yépp, jërëjëf, ñun de sopp nañ liggéeyam Seydi Mbay Abubakaru. Yéenem yépp de mooy liggéeyal këri diine yépp, jërëjëf, ñun de sopp nañ liggéeyam Seydi Mbay Abubakaru. Yaa fi raw ne yaa gëni seen, yaa ko jottale lu fi weex, liggéeyal Omar ndaw lu neex Seydi Mbay Abubakaru. Yaa fi raw ne yaa gëni seen, yaa ko jottale lu fi weex, liggéeyal Omar ndaw lu neex Seydi Mbay Abubakaru. Yow mi dégg lii ma da wax, abonel tawoo ña nga xam, ñépp ñépp ñëw abonné Seydi Mbay Abubakaru. Yow mi dégg lii ma da wax, abonel tawoo ña nga xam, ñépp ñépp ñëw abonné Seydi Mbay Abubakaru. Yow mi dégg lii ma da wax, abonel tawoo ña nga xam, ñépp ñépp ñëw abonné Seydi Mbay Abubakaru. Abonné leen yéen ñépp.